Téléspectateur MPROD, ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Sama jàkkaarloo Père Mbow nag, foog naa miin ngeen ko. Père Mbow du gan ci site bi. Père Mbow, nuyu naa la, ziar naa la.
Jërëjëf Hadji Medoune, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, amati mbégte mu rëy ak contentement pour jàkkaarloo ak yow. Di wax ne nag woo nga naat ci ngooxum soow, ndax li tax mooy danga maa woo sama kër. Te comme woo nga ma sama kër nag, damay am fierté, am cawarte toog jàkkaarloog yow ñu waxtaane ko. Ndax nag réew mi moom toll na foo xamante ni si foog ñu koy waxtaane, xool li nga xamante ni si mooy jariñ ñu génn ko. Li nga xamante ni mooy yàq nag ñu génn ko sànni fële.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla suñu borom fii nu jëm Yàlla nañ fa àgg. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ni mooy kilifa gi ma seet si tey, muy nit ku baax. Taalibi Seydi Aboubacar Sy Malick, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Doomu day Medoune Diouf ak dégg daaj. Bés la nag boo xamante ni tey li tax man la dinañ ci waxtaan mooy fii nga ma koy laaje ak fii ñu ko war a waxtaane. Dëgg rek dina fi jib incha allahu taala. Di ñaan Yàlla suñu borom nag Yàlla buñ ci Yàlla defal benn accident la mañ ci barke Yonent bi. Waaye di nuyu waa Géejawaay gi nga xamante ni si tey fa laa jógee, di nuyu waa Kër Saalam Bata, waa Selko, Kër Baaba, Kër Bakar, Kër Mëgëy, Kër Njobba.
Ndeysaan. Ba Minam ak Ndoomoor.
Sa dëkk ba Minam Jóob, Ndoomor Jóob, Kër Mor Fall ba Daaru Xuddoos Mboro.
Laa ilaaha illallah. Ndeysaan.
Man foofu laa am.
Ab réew la.
Am réew la moo xamante ni kër ma kër ma yi lañ leen di woowee. Ba nga laaj ma leneen.
Ndeysaan. Xam nga lii tax sama interview ak yow sama xol day sedd, ndax damaa bëgg ndaanaan. Añ Mbow, Géejawaay googu nga tudd laay dugg.
Dañoo déggante.
Dañoo dëgmal bés bu rëy muy le 4 avril, bésub indépendance.
Non, dëgg la.
Keroog la Sénégal moom boppam. Ñu dëgmal ci combat bu mag buñ naan diggante Lac de Guiers ak Ada Fass.
Ada Fass.
Père Mbow boo ne buy wax ci làmb ci lu mu miin, foog naa ñaata at yaa ngi ci làmb. Ñaata at yaa ngi ci làmb.
Waaye dëgg la.
Ndax écurie yi sosu Géejawaay tey jii sa loxo da cee bokk.
Loolu dëgg la.
Père Mbow, ana Lac de Guiers? Ndax Lac de Guiers woo na magi Géejawaay yu mel ni yow? Loolu rek laa la bëgg a laaj.
Waa di sant Yàlla rek, dellu di julli ci Seydina Muhammad, waaye di wax alhamdulilahi rabbil alamina, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Waaye xam nga tàgg ma ne dafa am jàppal diw. Boo déggee ma wax ko mooy Père Balla Gaye Ndour laay ñaanal Yàlla defal ko xéewal goo xamante ni sii Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana ci daraja Yonent bi.
Bay Balla Gaye Ndour, ndeysaan. Daouda Seck fiñ mi.
Doon nit ku baax, di ñaanal Daouda Seck ci barke weeru koor wi, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Ndeysaan. Amin.
Kull ku fa jiitu ak ku mu jiitu ñëpp, ñaanal ñëpp na ñëpp jàmm. Li tax nag mu tudd Père Balla Gaye Ndour, lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy. Man damaa nekkoon Touba, yor fa écurie bu ñuy wax benn xale yu ñuy wax taaliba Cheikh ak Aynu Rahmati ak caatu yaaram mii tey nga xamante ni si tey moo nekkoon fii ci pa écurie Modou Lo, muy xale yu baax. Yàlla dogal bi mu jógee Mbàkke ni cëpp rek yam ci Adama Ngom, Demba Ngoone mi ci Joloor ñoxor mi ci Mewaan, mu boole ma ak Père Balla Gaye Ndour.
Adama Ngom menn. Ndeysaan.
Ma waxtaan ak moom, mu retourné jël sama loxo teg ko ci loxol président Moussa Ndiaye. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax ak ma koy nuyu bu baax ak soxnaam Bintu Dramé, muy nit ñu gore, nit ñu baax ñoo xamante ni sii yaakaar naa ne def nañ ci làmb loo xam histoire la.
Moussa Ndiaye maa ngi ko romb bërki démb ci Scat Urbam, ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay transitaire ba.
Te man mi nga xamante ni man maa ko daa fekke ak yow mi daa jël si ca jamono yi ngay nekk 2S, yow xam nga ni li may wax xam naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey boo ma laajee question bu am solo boobu nga ma laaj, moo tax ma ne la woon fokk ñu waxtaan ndax dañoo xamante. Ku li xamee na ak jaalo nga ni fàttali ma question bi.
Wallaay dëgg la. Ndax dama ne yow dangaa bokk ci mag ñi sos écurie yi ca Géejawaay.
Waaw.
Te combat bu toll nii, bu am dayo bu toll nii, dama ne mag yu mel ni yéen, ndax Lac de Guiers contacté na leen ci combat bi.
Waaw, kulil xaq wala kon kaara mu noon nit dëgg Yàlla moo ko moom. Man bi Lac de Guiers combat bi taxawee ak léegi benn yoon lañ fi gisee, muy bërki démb bi grand Diaw, Alioune Diaw, bërki démb bi muy maye doomam, te yow fa la la fekk.
Fa la ma fekk.
Ma fekk ko ci baas bi, moom fi mu toog sax man maa ko fekk ñëw jox ko loxo nuyu ko. Mu ne ma waa père na nga def, ma ne ko ça va papis. Ñu nuyoonte kenn ku ne dem. Waaye su ma la waxee ni la ñëw na ci man ni ma am naa combat, wala mu yónnee ci man ni am naa combat, waxuma lu am. Te kullil xaq wala kaana muran, dëgg Yàlla moo ko moom. Ñun nag Dañuy mag ñoo xamante ni si boo ñu dajul ñu daj suñu bopp. Parce que sonn nañ ci Géejawaay façon coono boo xamante ni sonn nañ ci lam façon coono boo xamante ni si demoon nañ ba benn instant, barki Seydil Hadji Malick, suñuy mbokk sax dañoo mere ndax mbër yi.
Ndeysaan.
Kon bu Yàlla dogalee tey ñu am bés bu toll nii, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla defal nu ci xéewal, defal nu ci ndam. Wat gaal ak yëgoo la war a doon. Parce que ñun ak lu mën a am ci àdduna, loo am yéene nañ la ko.
Ndeysaan.
Barki Serigne Babacar Sy Malick. Mais sunu ndox mu tàng mais ñuy naan ak sunu maanaam ruy bee ñuy naan, non, loolu du problème, bàyyil ñu naan ko. Waaye nag ñu jox sunu cër, jox nu sunu gëdd, jox nu wàccuwaay wi nga xamante ni moom la nu sunu borom jox. Ndax nag du ñu n'importe qui, am na lu Yàlla def ci ñun loo xamante ni si macha Allahu taala dañ koy sant Yàlla. Waaye ci gàttal daal mooy ñun ay mag lañu, boo ñu dajul ñu daj suñu bopp. Ba nii may wax ak yow, amul benn yoon bu ma gisee ndaw lu jóge ci Lac de Guiers numéro 2 ni ma Père Mbow, ma ne ko xam, mu ni ma Lac de Guiers nee na am na combat, bëgg na nga ñaanal ko ci combat bi. Wala mu ñëw ni ma Père Mbow, am naa combat, bëgg naa nga ñaanal ma ci combat bi. Keroog bañ tasee ci takk doomu jaw gi, sawa mu ne ma sawa la ñu seq, ñun nuyoonte, kenn ku ne dem. Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que du xel ak fattu?
Xëy na mën naa am, xëy na mën naa am, waaye xam nga am na bés boo xamante ni sii xel bu fàttee da nga koy fattar ñi. Parce que day bés boo xamante ni bés bu ndaw. May nuyu Ada Fass bu baax te di ko encourager, ndax vraiment def na benn genre système boo xamante ni ci làmb ji. Mën naa la ni ñuy jaay làmb ji, Ada Fass da caa bokk.
Dëgg la, waaw.
Te nag nit ki bu fekkente ni si da nga signé ak moom, mu xaatim nga xaatim, mu yëkkati ay millions jox la, bu la joxee 80 au moins war nga koo delloo 70 yi. Minimum, bu fekkee mënoo koo delloo lépp, war nga koo jox 70 yi. Waaye Ada moom, wax dëgg Yàlla, li mu war a def ci làmb ji yëpp def na ko. Li ci des nag mooy xaar jour yi. Di ñaan Yàlla sunu borom nag Géejawaay Yàlla defal ko ndam. Waaw.
Kon donte waxuñu la ko moom, yaa ngi ñaan ndam li ci Géejawaay.
Non, waaw, parce que ndam li ndamu Géejawaay la.
Ndeysaan.
Ndam li ndamu Géejawaay, te man Géejawaay lu ma doon ñoo ma ko def.
Wallaay ndeysaan.
Comme lu ma doon ñoo ma ko def nag, mooy ku ni mën a joŋanteel ci àdduna, lu ma la sopp sopp ak lu ma la bëgg-bëgg, damay ñaan ci Yàlla sunu borom Géejawaay gañe.
Ndeysaan.
Waaw.
Keroog bi Balla Gaye di ñëw ci école ba ak xale yooyu, fa la la fekk?
Waaw.
Nuy num demee?
Balla Gaye Ndour mu mag.
Waaw.
Waa, xam nga Père Balla naka jekk dafa nekk jabot, di jabot yoo xamante ni sii nekk ci diggante Double Less ak Daouda Fall.
Ndeysaan.
Bi Yàlla dogalee tey Balla Gaye numéro 2 mii tey ànd ak Les 2. Père Balla nee na bi xale yi dikkee, bi ñu dikkee, Alioune Fall mi nga xam mooy seen mag ñëw jàpp seen loxo, dikk teg leen ci loxol Père Balla, ni leen ni ko kii doomu Double Less la, waaye kii sama rakk la, muy Les 2 ak Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2, Les 2 moomu baayam lañ tudde Les 2, pas Daouda Fall moo tudde Les 2 baayu Double Less, baayu Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye, waaw.
Kon nga xam ni loolu lu yàgg la. Bi ñu dikkee aussi nekk ci école bi, Père Balla Gaye Ndour téye leen, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, jàppe leen comme ni mu jàppe Youssou Ndour doomam ak Moussa Anne, gëmewu leen.
Ndeysaan.
Balla Gaye numéro 2, Père Balla feebar na fi, Balla Gaye ni cëpp ci hôpital bi, mu daw dindi raakol ya sànni ni tane naa. Ndax wallaay, ndax cofeel gu mu am ci Balla Gaye numéro 2.
Ndeysaan.
Daf daa wax ni sama diggante ak Balla Gaye, Idrissa Seck la ak Ablaye Wade, yoonu kenn nekku ci. Kon loolu su amee mu éduqué xale yi ba ñu toll fii, mbapat bu Musaa am, Père Balla Gaye nee na daf daa ànd ak xale yi ñëw toog ci géew bi, ñuy bëri di bëri di bëri di bëri di bëri bi ci àgg, Balla Gaye day ñëw gegonu ci podium bi, récupérer nelaw ba doyal, bu tuuram dikkee mu ni ko pëkk pëkk, ni ko jógal bëre combat bi ñu ñibbi. Balla Gaye nee na ma jóg yëlbu sëlmu ñëw taxaw, at bi sifflé, ma daan mbër mi, yenu saaku ceeb bi ànd ak Père Balla ñibbi. Kon nga xam ne loolu yàgg na. Père Balla bàyyiwul ba mu sotti muy dugg fa, li Serigne Touba wax la def, fekk fa dara nekkul mu def fa ba mu bari.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay ci darajey Seydil Hadji Malick, ci barke Baye Laay ak Seydi. Les deux tey di doomu Daouda Fall.
Wallaay ndeysaan.
Di magu Balla Gaye numéro 2.
Ak Caatu Ba Daouda Fall.
Ak Caat Daouda Fall.
Ndeysaan.
Nee naa leen lii mu am nii tey jii moom les deux. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Yàlla dimbali ko, suturaal ko ba mu ba loxoom jot gannaawam. Loolu daf ko tarbiyu. Les deux bi muy yor baayam, du yor ay rakkam, du yor ay magam, booba mënu ko.
Ndeysaan.
Waaye xam na ni ala kulli xaal doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la musa Léegi nag avant ñu koy yedd naa ko nii nga war a def ak naa nga war a def, moom moo xam ni lii la war a def mooy warteefam, yor ndeyam, yor baayam, yor ay rakkam, yor ay magam ci li ko Yàlla wërsëgalee ko su néew.
Ak a yàgg a yaru. Ndeysaan.
Kon loolu su ko les deux defee, def na li ko war. Tey bu ñu demee ba Caatu Daouda Fall, Yàlla dimbali ko moom it muy xale bu am discipline, ma koy nuyu de passage, muy dem di bëre, di fay ko bay fay ko ay millions tey jii. Gannaaw Yàlla sunu boroom, barke baayam la ak liggéeyu ndeyam ak jàmbaari magam muy les deux. Barki dem boo Njaay dafa toog bi càgg mu daal ni Aliou Fall, mu ne waa, mu ne ko dama bëgg Père Mbow nga joxal ma ko suukaru koor.
Ndeysaan.
Yoguma tinuma. Xam nga nag teraanga bi ci dàq ci àdduna mooy biñ la bett.
La bett ah.
Ma toog bi càgg rek Aliou Fall woo ma. Ma ne ko kooku la, mu ne ma Aliou Fall. Ma ne ko ah sa waay kañ may woo heure bi? Mu ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi ni Marsam. Mu ne ma nañ tase London Music.
Ca Pape Dioum.
Barki Sëriñ Babacar Sy Dioum Ak Ibou Dioum.
Waaye Pape Dioum bu London mi. Ndeysaan.
Bi ma nee tël ni yemm ci moom rek mu nuyuwaale ma ko, ma ne yow xanaa da ngaa juum? Mu ne ma noonu juum ma, booy bi nee na ma joxal la ko nangam.
Caatu Daouda Fall.
Barki Sëriñ Babacar Sy Malick. Keroog bi ma ko joxee, xam nga man fu ma la wax ni foofu laa bëgg ci àdduna fu dul Kër Saara rek, wax naa lu ma xamul.
Ndeysaan.
Maanaam bi ma ko joxee càppantati 9 heures bi muy jot, man maa ngay laal péasu diggante Tivaouane ak Thiès. Kon Daouda, kon Caat Daouda Fall moom it def na li ko war, ma koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaye daal bu dee dëgg nga bëgg a dégg, mooy bés bi nu jëm. Ñun ñu ngi ciy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci ndam, defal ñu ci jàmm. Waaye man Père Mbow, du Jean du Paul, amul kenn koo xamante ni si ñëw na ci man ni ma dama bëgg nga jàpp ci combat bi wala dama bëgg nga def ci nangam. Parce que nag kullil xaq wala kaana murad, dëgg Yàlla moo ko moom, te ci weeru koor lañ ne doomu aadama bu Yàlla sàkk jaraluma di fen wala may wax loo xamante ni waruma ko wax.
Bu ñu jógee étape boobu, sa doom Wally Seck génne na album.
Ndeysaan.
Digganteem ak sa beneen doom bi Sidi, fi mu toll nii gën naa tax.
Ndeysaan.
Te loolu yàgg yàgg nga cee dox.
Waaw, mais di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Wally.
Te mu ngi dëgmal bi bésu le 12 tamit.
Waaw, di ko maa ngi ñaanal jàmm Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Mais di ko ñaanal Sidi, ndax nag weq na doom ji waaye bañu ko.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla suñu borom nag seen diggante boobu Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, mu gën a ratax, ndax yonent bi nee na àndandoo yërmande la, tàqalikoo mbugal la. Te Wally nit la koo xamante ni si sunu borom dafa am lu mu ko defal, maanaam ci wàllu yiw, ci wàllu teraanga, ak ci wàllu wi nga xamante ni si moom la ko sunu borom defal ci wàllu njekk ak xam kan mooy moroomu baayam, kan mooy rakki baayam, kan mooy mbokkam, kan mooy moroomam. Kon loolu su amee, dañuy ñaan ci doole Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amiin.
Ba album bii mu génn, bi muy génn nii, su génnee Yàlla na cartonné, te bu cartonné Yàlla na jariñ, te bu ko jariñoo Yàlla na ko muurloo ci dara yonent bi. Parce que li ma leen di wax ni leen ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot. Wally Seck nit ku gore la, nit ku baax la, nit ku am jom la, waaye nit ku xam ku mu doon la.
Ndeysaan.
Li mu def ci koor gi ñu nekk nii, man keroog bi ma ko déggee dama ni non, loolu mënu ne. Mais xam nga tamit nag ku xam Wally xam ni lépp loo xamante ni sii def na ko ci àdduna ci wàllu teraanga warulaa bett.
Dëgg la.
Man nag dama jàppoon ni xëy na fi réew mi toll ak situation yi nit ñi ne.
Waaw, ñaa ngi ci ay ñaa ngi ci ay xat-xat de.
Man jàppoon naa ni moom amul Waaw, amul kartanuk def loolu mu def ci koor gi. Maanaam waaw, maanaam suukaru koor li mu ci joxe.
Looy wax ni?
Waaw laay Wally Seck mii li mu joxe ci suukaru koor ak li mu soutenir ci doomu aadama yoo xamante ni du taxaw fenn di ko wax, kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Moo tax man ma am yàqin ci ni amaana albumam boobu su Yàlla dogalee mu génn, sunu borom mën na ci def tawfiix ndax xolam.
Ndeysaan.
Li may wax nag, man samay dépense maa koy lijjantil sama bopp, di ko yóbbu sama kër. Ba ma gisi gëjee gis Wally ak léegi lu gàtt gàtt mat na 3 mois.
Ah.
Waaw, nee naa ko man du ma la fréquenté, mais naay dégg ngay def ay ndam, sama xol bi sedd, ma di la ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla di la yëkkati ca kaw.
Sa suukaru koor ñëwagul de.
Non, ñëw na.
Ñëw na.
Non, yow tam Waly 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 dafa xam ay moroomi baayam.
Ah, macha Allah.
Waly dafa xam ay rakki baayam, dafa xam li ko war. Waly ay gis ko nii wala ñàkk koo gis, bul jàpp ni dina loolu dina ci baasewu ba li mu warloog yow du ko def.
Du fàtte quoi.
Da ngay laaj Mbay Ngoone.
La wax ni.
Bi yaayam di dund, tabaski am na tabaski goo xamante ni si Mbay Ngoone daa jekki-jekki rek ñu ne ko car téléphone.
Mbay Ngoone Fall.
Waaw, mu wuyu, ñu ne ko kaay jël sa xaru tabaski. Te Mbay Ngoone lu ko waaye defal na nga ko xam.
Dëgg la.
Ndax boroom nit ku dëggu la. Te ba pare dafa xam teraanga. Kon loolu su ko Waly dee def ay magi baay, rakki baayam ak ay moroomi baayam, ñun ñi nga xamante ni si tey ñun ñoo ko féete mag di ay baayam, suñu ko defalee, sama papa daana wax ni bu la nit defalee lu baax, bu ay mbokkam teewee na nga ko wax, bu la wanee ginnaaw nga ñaanal ko Yàlla. Ñun dañuy ñaanal Waly, Yàlla soutenir ko, suturaal ko, defal ko jàmm ci barke Seydil Hadji Malick, barke Xaadimu Rasuul, ba albumam boobu bu mu di bu génnee rek cartonné ba àdduna bépp di laajte lii lu mu doon, te mu gën ci moom.
Amiin. Mbow, en tant que communicant sax laay wax.
Waaw.
Noo gisee nekkinu jeunesse bi tey jii ci TikTok bi? Yaa ma ne woon ma ne la. Kee nee na sàngam, kee nee na nanga, uññante sutura si.
Waa, xam nga man li tax duma ca mën a sori, man duma leen fréquenter. Deuxièmement mooy dafa am foo xamante ni su ma fa tolloo, bu ma cliquer rek, su ma gisee yenn yi, daf may jaral journée boobu ma muñ définitivement internet bi.
Ndeysaan.
Parce que li tax ma muñ internet bi mooy day des sama bopp. Dafa am bon bon yoo xamante ni su ma ko gisee day des sama bopp, te man waruma stressé wu ci wàllu di xalaat lu bon ci lu nit def doomu aadama. Xam nga, xanaa xamoon ni yàgg naa leen wax ni leen internet sëy bu mu tas moo koy takk, sëy bu mu takk rek moo koy tas.
Wallaay dëgg la.
Xam nga bu njëkk sëy day am, ñu dem ca jàkka ja ñaan ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na sëy bi barkeel. Bu ñu demee ba problème am, xam nga problème moom mënut a ñàkk, ndax bëñ ak làmmañ dañuy ànd, karaj dañuy def ba nga yaakaar dootuñu ànd, ñu àndaat. Bu njëkk bu action boobu Moussa am, dañuy dem ca pénc ma, ca biir néeg ba la ñuy des. Waxtaane ko su të ñu woo mag ñi waxtaane ko ci biir kër gi, bu të nag ñu yóbbu ko ca pénc ma. Ca jumaa jan ko maye woon ak jàkka jan ko maye woon. Paa yi nga xamante ni si ñooy toog ci buntu jumaa ji di wasifa, ñoom ñooy neen ni diw ak diw nañ ci def dog pour ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla dëppalewaat seeni xalaat, ndax ay xale lañu te tey sëyub xale nii la demee, nii la demee, nii la demee. Mais li ma gis ni Médoune xawma ko.
Ah, ñaaw ñaaw na de.
Médoune, li ma gis ñaaw na. Yàqante bi bari na. Médoune, tamante ndëm bi bari na.
Xotti worma bi.
Xotti xorma bi bari na. Léegi man sama diggante lan moo ci yoonu Médoune Diouf soo ci mënta wax lu baax?
Wallaay dëgg la.
Kur fa ñu jàmbur lu sa bopp méttee.
Wallaay.
Man yow li ngay dund sa kër lijjantiwu ma ko.
Déedéet.
Yow man li may dund sama kër nga bëgg a dugg sama vie privée, dugg sama diggante ak sama soxna, xam la may fanaanook moom, xam la may dund ak moom, xam ndax sama dépense mat na wala matul, wala oto bi ma ko jëndaloon dafa mujj triangle wala dama koo nangam wala lan mooy sa yoon. Nañu delloo si waat suñu xel te xam ne ñun ay jullit lañu, ay sénégalais lañu, ay africain lañu. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, daf daan wax ni suñu boroom bu xeebee li ko Sénégal di jaamu dafa ñàkk de. Waaye ca jamono yooya booba lan moo amoon? Yàqante amul woon.
Déedéet.
Booba lan moo amoon? Ak njullit gu wér moo am. Lan moo amoon? Li Serigne Touba ni jullit bu ne nam def boppam na ko def mbokkam. Xam nga ni nga def sa bopp yow Medoune Diouf, soo ma ni defee man Père Mbow benn problème duñ ko am. Léegi nag da ngay génne sa, da ngay yor sa góom boo xamante ni si xamoo foo koy faje ci àdduna. Nga ñëw xolli sama bas, jël alcool ni ko ci pëy pour man ma ñàkk jàmm. Seetaat leen seen bopp te ngeen wàññi xale yi, nañ dem liggéeyi, nañ dem wuti métier. TikTok du métier. Fii nag loo fi wax tey, bu subaa ñu saaga la ba dootoo mais ndokk. Waaye nañu dem liggéey, ñu dem wuti métier.
TikTok du métier wala boo ci nekkee te mënoo cee bañ a nekk, sooy wax na nga wax lu rafet, sooy def na nga def lu rafet, fooy teg sa tànk na nga ko xam te bàyyi yàqante bi. Voilà.
Aji Mbow, ndax suukaru koor moom par force la? Ndax jeeg ji dafa mel ne waaw, dañ koy concours, yaakaar nañ ne loolu par force la.
Waaw, xam nga Serigne Cheikh nee na aada bu saxee bee jaaw dafa jara moytu. Waaye nag tekkiwul ni aada joojee da nga ñëw dëggal ko ba farata ji ak li islaam nungook li mu bañ tax na nga bëgg koo faxas, teg sa aaday bopp joo xamante ni si tegoo ko fenn lu sa bakkan. Sukkaru koor du force. Mën ngaa wax loo mënul, mais mënoo ko def. Sa mbàppa daana wax ni nit mën naa wax lu mënul waaye mënoo ko def. Su ma neexee léegi man la naa la may milliard, mais est-ce que mën naa ko?
Déedéet.
Waa léegi nag suukaru koor boobu noonu ngay imposer doomu aadama bi di ko ko laaj avant lii lépp di am wala avant nga ko ko daa laaj, day ñëw yëkkati suukaru koor jox la, teral la teraanga ju ñëpp teg seen bët. Mais suñu demee ba ñu dellu si ci waxtu wi, lam mënoon xëy na amaana mënu ko. Décision ba mu daan jël dootu ko jël parce que xëy na kàttanam mënatu ko. Yow nga jàppe ne xëy na kii daf laa bañ wala daf lay ignorer, tax nga bëgg koo sëpp ci fekk ko ci dooley poosam wala dooley boppam, nga ni ko force danga may jox suukaru koor parce que yaa ma ko daa jox. Mais digga du bor. Xam nga olof day wax ni digge bor la, mais digge du bor. Yaa ngi dégg li ma la wax baax?
Maa ngi lay dégg.
Gis nga fayu ko bor jot ca da nga ko faa fekk, waaye du ngóora. La la jàppoon ba ngay leb bu la bàyyiwul doo fay. Kon bu jamono tolloo fii, kenn ku ci ne am jaaxle ci sa bopp ci wàllu nan laay def ba sama waa kër ñii ma xëy lijjanti leen dépense bu ma leen jox, wala sama place bee nan laay def ba am fa dépense boo xamante ni si bu weer wi dee dinaa mën a fay luyaas, dinaa mën a fay nangam, dinaa fay mangam. Ñu dem ba nit ñu toll foofu. Léegi nag bu ndax tuuroo an bàq des jarul tonni bàq, da ngay dem rooti waat. Foofu lañ toll. Kon bu fekkente ni si da nga nekk ak sa goro wala nga nekk ak sa njëkke wala nga nekk ak say mbokk, ñu war laa jox suukaru koor, joxuñu la ko, nga taxaw ni dañ ma koy jox force, erreur mënu ko mag.
Père Mbow, dafa am lu ma gis ci Sénégalais yi léegi. Damaa gis benn ay baat ñu naan ñaw ak di màttu, ndax fan yële sa waa ji Abdou Aziz Ndiaye dañ doon wax naan convoqué nañ ko, convoqué wuñu, mais am ñoo xam ne dañoo toog mel ni ko yéene di màttu. Mais coxor googu am suñ société léegi lan la?
Jërëjëf, may nuyu Abdou Aziz bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na mucc ak njabootam, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal ci darajey Seydil Hadji Malick. Yàlla na ko sëriñam ba Al Amin, Yàlla na ko sëriñam ba Al Amin wallu. Xam nga nag nit moom ki nga xamante ni si moom Yàlla dafa dogal musulaa yéenu lu baax. Bu Yàlla dogalee safaan am wala ñu tuumaal la loo xamante ni si amaana ki koy wax sax dafa wax rek pour yàq. Waaye amul dara lu ko ci leer loo xamante ni si boo tegoon kaamil mu waat ci Yàlla ni sunu borom sa waay dañ koo convoqué, te biñ ko convoqué lii lañ ko convoqué nangam nangam nangam. Loolu lépp bu fekkente ni yow mi ko ko duural mënoo koo gérer, man awma lu may wax ak yow. Man Abdou Aziz damay wax ni suñ ci amoon fukk fukk buñ ko ci amoon, barki Serigne Babacar Sy Malick, njàqare gore na gu bari dana wàññeeku. Muy nuyu Baye Ndiaye bu baax, di nuyu Masata magam, ndax Alaaji Ali Ndiaye baayam daf maa wax lu am solo. Nee ma lu mu doon.
Lan la?
Mu ni ma lu aale ma jigéen Moussa def juróom ci biir kër Seydi Aboubacar Sy, bi ma dikkee def naa ko fukk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Waaye yamu ca, mu ne ma lépp lu ma Moussa def fukk, bi Abdou Aziz dikkee def na ko 100.
Ndeysaan.
Kon gàcc ngaa laamaa.
Bàyyi Wuli Njaay.
Waa xam nga nag problème bi mooy nit moom noonu lay doxee. Mosoo dégg mukk ñuy corné oto ba ca kanam ca ginnaaw. Oto bi ci kanam rek la ñu corné. Parce que moo la raw. Dem na, mënatoo ko tab. Léegi li nga ko mën a dabe mooy da nga koy yàq. Yàqante bi pour lan la? Ban sens la am? Abdou Aziz barki Dembo Ndiaye moo ko rakam organisé wuñ fi Làmb joo xamante ni si bari na ñu xamul woon oto, tey xam nañ ko.
Waaw, wallaay dëgg la.
Bari na ñoo xamante ni si amuñu woon kër, am nañ ko. Bari na ñoo xamante ni si mënuñu woon am dépense, mais mën nañoo toog waat Yàlla ne am nañu dépense un an. Def na ko wala defu ko? Waa léegi kooku loolu muy defe ko su néew, su fekkante ni man Père Mbow dama ko def, Medoune Diouf ñoo def ko, keneen def ko, keneen def ko, mais jàppoo ni est-ce que réew mi du am beneen changement boo xamante ni si làmb daj dana am làmb daj. Kon kooku soo koy yéene, da nga koy yéene jàmm. Yàlla noppi na. Aziz yéene ko lu bon pour mu dem safaan, yéene ko lu bon pour mu dem kaso, taxul mu dem kaso, taxul mu ñàkk, taxul mu torox, taxawul mu am lenn loo xamante ni si su ëllëgee dañ ko koy ñeetaane wala ñu ko koy ree. Ku am fit la, ku mën communication la, ku xam fi muy teg tànkam la, ku xam ay droit am la. Barki Serigne Babacar Sy Malick. Kon kooku booy wax ci moom, na nga wax ci moom loo xam. Man Aziz yorulu ma sama dépense. Yaa ngi dégg la ma la wax, mais suma rakk la. Parce que maamam Alima jigéen ak sama baay Modou Mbow ñoo bokkoon dëkk ca diggante Mibas Ndiaye ak kër sëñ Njaga Jóob, Ségal Cuun, dayaa Madda, dayaa Ndaqaar, Meewaan Jóob, ba kër Saala Mbata.
Mi bas. Ndeysaan, ndeysaan,
Sa papa Maba Ja Mbow daf ma daa wax ni Yàlla na Yàlla yokk leeram, daf ma daa wax ni demal ca baay Ale nga ni ko man doomu Modou Mbow laa. Mu ni ma Alima jigéen kuure gu Musaa takk ci àdduna sa baay Modou Mbow moo ko ëwal. Booba sama baay dadaa sanca, dadaa nooraani, te nooraanim ma ngi koy jaar côté ñaayi mbi jëm, jóge fa jaar bayax, jaar kayaar.
yaa ngi wax dëkk lébu.
Bu Musaa ñëw barki Seydil Hadji Malick dadaa booba ngot moo xewoon. Ndeysaan day daal di jël ndigg li takku ba mu dëgër, mu jël teeñ bu mag, jël ngot wi yenu. Booba saret yombul, oto yombul, fas yombul. Gis nga bu dikkee ci biir kër gi bu ko nee bëcc da ngay tiit. Ngot woo xamante ni si sëñ bi toll na ni Alaaji Nogoy Mbow, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kon ñooñu suñu gimmee seen kanam, Yàlla dogal ñuy taalibi Seydil Hadji Malick di soppee Xaadimu Rasulullaahi, Yàlla sunu borom dogal tey jii ñu am njaboot yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di def lu baax, nga retourné bëgg leen a yàq, yàqoo leen sa bopp nga yàq.
Wallaay dëgg la.
Waaw
Ndeysaan, ñu ngi dëgmal korité.
waaw.
Korité boo ko musaan dëgmal, noo ko daan dundee ak sa waajur wu jigéen?
Ndeysaan loolu bu ca sori, parce que defoon nga ma ko fi yàq sama émission bi yëpp.
Waaw, wallaay dëgg la.
Ndax sama yaay, comme li ma la doon wax rek, da doon koo xamante ni si moo doon suma lépp.
Ndeysaan.
Pour résumer rek, suma kër gii ma am foofu ci kër Salamata, bi ma jaaxlee bi may takk soxna, man damaa jël suma soxna indi ko ci néegam.
Kër Salamata.
Wallahi barki Seydil Hadji Malick, maa ngi lay wax, maa ngi lay wax lu garaaw loo xamante ni impro dong laa koy waxee.
Booba amoo foo wàcce sa soxna.
Keroog bi may wàcce sama soxna, sama néeg laa yaay laa ko dugal 2 ans, ñaari at. Lekkuma naanu ma, su ma lekkee sax mooy bu ma wanaa soo sax du jàll. Ndeysaan fekk booba ci sama man-man dama daa bay ay sas yi ma daa bay ci àll bi noonu. Bi ñu séddoo xaalis bi léegi la ma ci amakus néew muy 17 500, fekk ñu nga ma nga móoloon ay móoli ban, móoli ban laa móol ndem si Yàlla sa bàcc Sàmb, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Ndeysaan,
Bi ma móolee móoli ban yi, móol ko ba pare nag, xaw ma nu may def. Ma ne non, man fàtte woon naa ni ñun amoon nañu ay sas yun daa bay, xaalis boobu lay jéem a lijjanti. Ñu lijjanti xaalis ba mu génn, ma tabax ci am ndëpp. Xam nga lan mooy ndëpp?
déedéet.
Ndëpp tabax lay doon boo xamante ni sii day tolloog yow sa taxawaay bi rek. Léegi dañuy daaj fële néeg boo xamante ni dañ koy xadd ak ay xëddeen, jël ñax ràbb ki ràbb ko dénd, moom lañ daa wax dénd ca Kajoor, laxas ko ci néeg bi ba mu fees tel.
Ndeysaan,
Boo duggee ci néeg bi nag day sedd kuy neex. Bi Yàlla dogalee sama mag bu góor takk soxna, amul fu mu dugal soxnaam. Bi mu dikkee, man néeg boobu ma lay wax noonu muy néegu ban boobu, moom laa yëkkati joxo ko addiyee Seydil Hadji Malick, ni ko yaay sama mag, man na maa fanaan ci mbedd mi, mais mënoo am soxna di taraani. Lii moo waral man bi may takk soxna mënumaa am néeg, mu jël sama soxna yóbbu ko sama néeg yaay, dëkk ak moom 2 ans, su ma lekkee du jàll.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax nga xam ni mag ñi mag ñi Yàlla na Yàlla yokk seen leer.
Moo tax Ceet.
Saa yu ma xëyee, li sama yaay di jëkk encouragé mooy: Aliou, ma ne ko ah, mu ne ma mbaa xam nga ne dana baax. Ma ne ko cey yaay, xaw ma kañ lay baax. Mu ne ma dana baax de, incha allahu taala, barki Seydi Hadj Malick dina baax. Ma ne ko ah, alhamdulilah. Ñu jekki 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 jekki, may rayante di rayante nag boo xamante ni si dama doon yar nag bi. Nag wi ma yar ko ba mu àgg. Barki yonent Yàlla Muhammad, ndem si Yàlla sii tey jii muy Daouda Seck.
Daouda Seck bu fiñ mi.
Wallaay laa sim moo ñëw jënd nag wa 650 000.
Waaye Daouda Ceet.
Ca jamono yooya. Moo yàgg a bari jom.
Wallaay jàmbaar.
Ànd ak benn booy bu ñuy wax Góora Faal ca marché Njaareem.
Ndeysaan.
Keroog bi ñu jëlee nag wi Kër Saal, li ma jëkk a wax mooy dañuy ànd ci oto bi dem, bu ñu defaree nag wi dagg ci ndawal li jox la nga yóbbu sa kër, ndax ndawal lu mel nii ëpp naa araamal, ndax coono bi ngeen ci daj. Moo yàgg a gore.
Ay.
Ñu ñëw mu defar nag wi, dagg loona ma 6 kilos jox ma ni mu yóbbul Kër Saala mbata, mu yóbbu Kër Saala, ñu def fa 2 jours yu saf sap. Kon bu Yàlla dogalee tey ñuy dox dañuy dawal di dawal ci loolu laa lay wax de, ba léegi maa ngi ci sama diggante ak suma wayjur woowu. Ñuy dawal bi ci ak sama yaay ni ma: Aliou, ma ne ko ah, mu ne ma damaa bëgg nga dem sama mango gee nga defar fa kër. Ma ne ko ah yaay, foofu moom ginnaaw de. Mu ni ma dëkk bi foofu lay mujjee, demal.
Ay ci mag ñi.
Ma tàpp lu war a mat 5 tonnes ciment pour wax la ni la waxi mag mën naa guddee 6 heures du matin mën na ko faa fekk, waaye 8 heures du ko fekk. Ma def loolu daal di dawal Yàlla. Ñenn ñi ni mool yi moom fi lay seeyee, ñenn ñi ni mool yi fi lay seeyee, waaye boo yaakaaree ni 5 tonnes mën naa tabax nangam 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 nangam. Esprit déplacement nag daal may dikkal ci wàllu ma nekk mag nag, parce que bu fekkente ni si da ngay yéeg ci garab ñu saaga la nga wàcc fayu.
Doo yàgg.
Doo àgg mukk ci àdduna. Sama xel, sama sixième sens laa dawal, ma ne non, waxi mag ji laay gën a préféré que sàn xeer yi may dégg ci mbedd mi ni maanaam muul yi dina fa seeyee. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee après ma daal di ñëw gis ku mel ni Góora Ja. Góora Ja mooy kan? Mooy magu Fatma Ja.
Ah, fan ma
Mook Fatma Ja mii ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Ñoo bokk menn maam ak Ama Ja.
Ak Ama Ja, waaw.
Ak Mbay Ja.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg la ma la wax baax. Ma ñëw nii Góora, mun maa, ma ne ko dama am 5 tonnes yu ma tàpp te aw ma xaalis, aw ma ciment. Mu ne ma noo ko bëggee? Ma ne ko ah, su ma sañoon dey ñu liggéey ci. Mu ne ma bala ngaa àggale yow dafa jot nga am makkaan moo xamante ni sii bu président Macky Sall ca jamono yooyu, mu ne bu président Macky Sall ñëwee Kër Sall sax nga war nga mën ko recevoir. Ma ne ko ah góor, loo bëgg a wax noonu? Mu ne ma man maa ko jël en charge, dinaa la lebal 5 tonne ciment.
Ndeysaan.
Daal di yëkkati 5 tonnes ciment lebal ma, waaye lebal na ku am jom. Daw ma 2 mois fay ko ba dénk ko 1 million.
Ceet.
Acca ñu démarré. Bi ma demee bay miire kër gi rek, 6 tonnes et demi laa jënd. Yàlla dogal may rayante di rayante di rayante di rayante di rayante di rayante. Avant loolu nag fekk sama yaay mi ngi dund. Sama yaay di ma man yonent bi rek laa bëgg. Ma ne ko waa yaay, yonent bi rek la nga bëgg, mais maa ngi ñaan ci doole Seydina Mohamed, bala nga maa dëddu, Yàlla na ma Yàlla kàttanal ba ma yóbbu la ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu daal di ree, daal ni ma Aliou mbaa doo tiit? Ma ne ko fii dinaa tiit. Mu ne ma déedéet, bul tiit, na nga jàq rek waaye bul tiit, léppay baax. Yàlla dogal ma nekk ci kër gi ñuy rayante di rayante di rayante di rayante di rayante. Ma ñëw woo benn peintre mu ñëw, ma fay ko 700 000 mu peinture kër gi. Ñu monta lamp yi, monta lépp, ma jënd benn salon 1 100 000 francs pour rien que rek man maa ngi fasal yéenaa teral sama soxna si nga xamante ni si bi muy sëy si ma jël ko yóbbu ko sama kër, ñu naan nii ma jël ko di ko dugal suma néegu yaay, man ak moom ak suma yaay ñu bokk benn néeg, mu mën a muñ loolu. Ma ne ko bu ma Yàlla dimbalee doo ma gën a gore.
Ndeysaan.
Ci laa daal di jënd salon 1 million quelque, ñëw orneel ko néeg bi, defaral ko néeg boo xamante ni si moomu réew musuma gis fu am néeg bu mel noonu ci àdduna.
Moo tax muñ garaaw.
Te loolu lépp li ko indi mooy muñ. May dox di dox di dox di dox ba war a inaugurer kër gi. Keroog sama yaay dëddu.
Ndeysaan.
Ma daal di woo Abdou Aziz Mbaye di ko Abdou Aziz mun ma ne ko sama yaay dafa am benn bëyitu Alaaji Mansour bu mu doon faral di jànguloo. Ma bëggoon comme dem na, ndax Alaaji Mansour la woon ak Alaaji Moussa Niang ak Ajaratu Seynabou Gueye ak Ajaratu Mbenn Sall mu Seydil Hadji Malick. Alaaji Moussa Niang mooy papay Moustapha Niang, député maire, ancien député maire Tivaouane, yàlla yàlla yokk seeni leer ñoom ñëpp. Moo doon suma sëriñu baay, daan ànd ak sama baay fu ne ci àdduna. Léegi yàlla dogal bi loolu amee, ma daan ni comme noonu la demee, daal di woo Abdou Aziz ci suuru dëj ba. Ma ne ko coow li mën naa bañ a bari, parce que wax ji yëpp dara intéressé wu ma ci, jaxal bi yëpp dara intéressé wu ma ci, ndax yàlla dimbali nañu lépp yemb na. Waaye li ma gën a intéressé rek mooy la sama yaay doon sant nga tagal ko Seyduna Muhammad, La jàngal ko baytu Alaaji Mansour.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi dégg, man ma soog a man nekk en l'aise. Abdou Aziz nekku fa sax, nee na di nuyoo, der la def.
Ko mën a jàng.
Tagg Seyduna Muhammad, yëkkati fa baytu Alaaji Mansour, ñëpp ñëpp daanu ci suuf. Ma ne ko nag lii mooy li ma nekkoon sama ndodd mi, te bala maa am jàmm ma nekk en l'aise sama àdduna mu wàcc ma.
Nga féex.
Ma daal di féex. Kon Abdou Aziz mun maa ma ne ko féex naa bis ni ki tey. Sama kër gee nag damaa bëgg su ma koy inauguré nga ñëw. Keroog bi ñu koy inauguré moo jàng xatmu bi.
Ndeysaan.
Sëriñ Xaadim Kebe mu Xaadimu Rasuul. Yaa ngi dégg? Moom moo fa moo jàng ci bi. Di la am solo loo xamante ni si nit war na lu seet lu baax mu di ko def.
Ndeysaan.
Nii nag nii la demee ba nga xamante ni si maanaam muñ dafa am solo ci doomu aadama. Keroog bi ma nee dama yóbbu sama yaay Màkka, ah Sëriñ Xaadim Kebe ñëw fa jàng xatmu bi, yëkkati fa bayitu Sëriñ Touba. Abdou Aziz Mbaye ñëw fa yëkkati bayitu Seydil Hadji Malick, tagg fa yonent Yàlla Muhammad. Bi ma toogee sama néeg nag xalaat la sama xol fees, ma tuur xeewal.
Ndeysaan.
Parce que li tax mooy dañu wax, dafa naa la ci bi ma ni la waxi mag mën naa guddee waaye du fanaan àll.
Ndeysaan.
Sama yaay ni ma ci kàttanu yàlla kër gi dana àgg, da nga ca dëkk, te boo ca dëkkee dana neex. Te la ma waxoon ak léegi, barki Seydil Hadji Malick, macha allahu taala, dara dindiwu ko. Kon Médoune, vraiment bég naa, suma xol sedd na. Te it laaj nga ma laaj boo xamante ni sii laaj bu ma intéressé la ci wàllu muñ, wàllu ngor, wàllu nite.
Ngar mi.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ñoom ñu téye seenu ànd ñoom.
Dëgg la.
La fa amoon ba léegi moo fi am. Sunu borom lam dogaloon du nit moo koy dajji. La bonoon du baax, la baax du bon ba ila yawmil xiyaamati. Kon nit ñi nañu changé, xoolaat seen dundin, nan la ñuy def ba jàppante, bëggante, soppante ngir jëmi Seydina Muhammad. Ba fii nga xamante ni ci fii la ñu ne ci niveau bi, ñu génn ko xool li nga xamante ni mooy doxal réew mi, mooy doxal diggante nit ak doomu aadama, ñu def ko. Ndax nekk na loo xamante ni si moo ñuy jëmal kanam ëllëg, mooy defar fa nu jëm, mooy defar fii ñu ne.
Dégg naa yaa taal làmp ya ca kër Salamata.
Waaw, parce que xam nga kër Saala sama dikk la.
Ndeysaan.
Dama faa dëkk bi ma tabaxee kër gi ba pare, pour wax la ni la li ma doon wax ci waxu mag mën naa guddee waaye du fanaan àll. Te gis nga bari la barkee la ko gën. Ma sonn fa am problème courant, ma ciy nuyu Pape Dieng, maa ngi koy nuyu de passage, yàlla na ko yàlla sàmm. Pape Dieng, en tout cas encore une fois nuyu naa la, gërëm naa la, sant naa la yàlla suñu borom. Mu wax ma wax bu garaaw Medoune Diouf. Ma taseeg moom di ko sant, mu ne ma pour lan nga di ma sant? Ma ne ko non, munu ma laa bañ sant. Mu ne ma déedéet, lépp lu nit di leble ñu lay fay ngay mer la nga leblee baaxul. Lii da nga koo liggéeyaloon yàlla bu yàgg, moom moo ko dëxëñ ba heure bi mu jaarale ko ci man. Déggal jooju wax ju rëy. Mais man defuma dara, lépp yàlla sunu borom la, ndax yàlla mënoon naa fexe ñun ñaar du ñu xamante ba teraanga di am sama diggante ak yow.
Ndeysaan.
Nekk Senelec dafa liggéeyee, yàlla na ko yàlla sàmm. Encore une fois Pape Dieng, gërëm naa la, sant naa la. Lii may wax nii la guy gi waxoon laa lay wax, dama bëgg nga jël ma direct. Ba bu ëllëgee su ma ko joxee vidéo bi mu xam ni man fàttewu ma ko ci dara. Te yow Medoune Diouf, yow nañ waxante dëgg rek, yow maag yow Ñoo bokk ndey ak baay. Ndax li tax ñoo bokk ndey ak baay, dañoo bokk jikko ba pare bëggante. Te leer na ma ne keroog bi Pape defee loolu, keroog bi nga ko yëgee, li waral nga di ma interviewer nii, sa xol moo sedd te xamoo looy defal Pape. Nga ni ma nang ma interviewer pour ma gërëm Pape Dieng, sant ko, ñaanal ko Yàlla sunu borom. Serigne Fallou mi mu yaakaar sauvé ko ci daraje Rasulullahi Man xam naa ni yaa ci jublu loolu.
sallallahu alayhi wa sallam. Def na lu rafet, Pape.
Bi mu dikkee, ma ne ko Pape, mu ne ma ne ko sunu koñ bi ay ñeeñoo ko géwale fi dëkk, te maa ngi ñoom ñoo bokk benn dara. Ma bëgg nga dugg ci mbedd yi, mbedd bu fa ak fiil nekk nañ ko sulli, fasal yéenaa faa samp pot lampe, ñëpp am courant, ma yem ak ñëpp. Mu ne waxal noo ko bëggee, ma ne ko nangam ak nangam ak nangam laa ko bëggee. Te dëkk ba dafa am boroom muy Pape Diop. Ma koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, muy boroom dëkk ba, As Diop, chef de village ba, moom mooy adjoint ba, mooy Pape Diop. Amul lenn lu may def nag ci àdduna loo xamante ni si du damay dem ba ci moom, ma waxtaan ceeg moom bam ni ma nii nga koy doxalee. Keroog bi may sampal pot lampe yi, loolu mat sept pot lampe di ma indil courant bi, dama ñëw ni ko fii laa bëggoon courant bi jaar, mu ne ma déedéet, courant ci mbedd lay jaar. Ma ne ko noo ko bëggee, mu dem taxaw fi mu bëgg mu jaar fa, mu taxaw fa. Keroog layoo nag yey daa dafa ëpp solo. Li tax ma am opportunité wala ma am audience su Senelec ñëw, ma ne ko ngir jëm Yàlla, quartier bii ñu dëkk muy Kuure, nga xamante ni fi la géwal yeeg uude yi dëkk, ma bëggoon nga soqali leen ngir jëm Yàlla, fiil yi nu suul ci biir nga fexe ba nu sulli ko, samp ci ay porte lampe, ñépp am courant. Loolu su ma koy def, boroom dëkk bi laa ko defal. Su ma koy def, chef de village laa ko defal, waaye su ma koy def, population Kër Salamata laa ko defal. Man lu ma am ci àdduna, Kër Saala ma ko gënal. Te yow xam nga ni Kër Saala ma gënal. Kon boo ma laajee question bi, danaa sawar pour tontu ci. Keroog bi may inauguré sama kër, Masata Ndiaye moo fa dëkk jëkk.
Ndeysaan.
Mu Abdou Aziz Ndiaye. Abdou Aziz yónnee ma xaalis bu bari. Baye Ndiaye ne ma li tax ma naw la mooy say morooma fi ne, Père Mbow, mais kenn musulaa fekk ci lu lay xeebee wala lu matadi. Nii nga def nag mooy fulla, mooy fayda. Li muy doon suma rakk muy Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu de passage, di la ñaanal Yàlla suñu borom. Di nuyu Babacar Ndiaye, waaye nuyu suma yaay Ajar Xujo Jóob. Affaire bi daal nii la demee. Mooy Pape Dieng, gërëm naa ko, sant naa ko, ñaanal naa ko Yàlla suñu borom. Serigne Fallou mi mu yaakaar nag, Yàlla na ko Serigne Fallou wallu. Yàlla bu mu gis dara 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 lu mu ragal. Xam naa lii nga bëggoon a dégg. Dégg nga ko. Parce que yow ku ma defal lu baax ci àdduna, jàpp nga ni rek war nga cee am aw jaabalaas, waaye kenn du góor a ja mi nga xamante ni moo ma lebaloon ciment boobu di ma topp ba kër gi pare.
Fatma Dia, waaw.
Mu ñëw inauguré kër gi.
Ndeysaan.
Moom góor a ja ñëw inauguré kër gi, ànd ak ay mbokkam, boole kook lu waay yor, mu ne lu ci waay yor nag moo na ko teg sama loxo, ndax sant bu bees la yor.
Ndeysaan.
Jox ma xaalis boo xam xawma nu ma koy def, barke Serigne Babacar Sy. Kon mention spéciale Mbay Dia rakkam, waaye mention spéciale Góora Dia. Fatma Dia nag buñ toogee, li tax su ma ko gisee rek sama xel dem ci góora mooy dara dafa foor. Waaye Médoune, Médoune, gërëm naa la, sant naa la.
xale bu baax Fatma Dia. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Li nga am ak Jami Gueye, yàlla na ko Yàlla barkeel ci darajey Seydina Muhammad.
Amiin.
Jami moomu su ma gisee day mel ni yow la gis. Daf maa fonk, jox ma suma cër. Waaye nag comme li ma ko daa wax rek, peccum liir bu neexee nday jaa tëdd tëye ca mbagg ja. Sa borom kër, Yàlla daa dogal dañ leen a boole ba pare, mu wóolu la façon kóolute koo xamante ni si du moom moo ko def, yow yaa ko def. Parce que Médoune Diouf amul caaxaan. Man damaa musul gis kenn ku gërëm Médoune. Man musuma ko gis. Te barki Serigne Babacar Sy, ku jare gërëm nga, ndax gis naa social bi ngay def. Ku lay xaar nag ci ay wax wala Médoune def benn affaire pour dem ci nit di la wax ni la maa defal Père Mbow nangam, non, kon doo xam lan la Médoune def. Waaye man li nga def, man maa koy wax ci wàllu social, bëgg say waajur, bëgg sa njaboot, bëgg sa soxna, bëgg réew mi, ba doo def mukk luñ lay xeebe. Yow Médoune Diouf, loolu man maa la koy wax tey. Neexu la, waaye man maa ngi jéggul ci loolu, parce que man bu ma koy wax xaal laa koy waxee. Parce que dama gis nga def ko. Yàlla na Yàlla sàmm la ci barki Seydina Mohamed. Di ñaanal Serigne Cissé bu Serigne Babacar.
Ndeysaan.
Nit ku baax la.
Ku baax.
Tey moo ñu dalal fii ci këram. Defar ndogu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bi ma dikkee. Léegi laa koy wax, ma ne ko Am na benn genre ton bu ma fi gis ak benn mayonnaise boo xam Maam Jaara munuma koo bañ a yëkkati.
Maam Jaara la Maam Jaara. Ndeysaan.
Ba Sénégal xam ni dëgg daal neexul. Waaye cin bokkul safit.
Wallaay ci bokkul sa fi.
Maam Jaara, Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amin.
Dafa la jàmm ci barke Seydil Hadji Malick. Di nuyu waa Géejawaay gëm a jóge.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di nuyu waa Kër Sala Mbata.
Dëkki Père Diaw.
Encore une fois di nuyu Père Diaw, di nuyu Moussa Fall, Moussa Thiès, di nuyu Ibou Dioum.
Moussa Ceeb ba man dig bi ma dig ak diwlin ba de.
Dala koo war a jox nag.
Ñëwu ci.
Dala koo war a jox Moussa Fall.
Moussa Fall.
Damaa bëgg xéewal yooyu nga digoon Medoune Diouf nga jox ko ko, parce que li tax mooy Medoune nit ku baax la te du laaj doomu aadama.
Moussa Fall de. Mukk ci àddina.
Te yow nit ku baax nga koo xamante ni sii wax dëgg Yàlla nit ku mën a joxe nga. Taalibi Sëriñ Mbàkke soxna loo bu fekkente ni da ngay xaar Medoune di la ko laaj doo ko jox. Kon joxal mu ngóor si ceebam bi ak dawlin ja, yaa ngi dégg, ak vermicelle ba.
Bu bëggee combat Combat ak Zarko bi bu dee bu bëggee mu nooy.
Ak jus ba. Ah.
Baax na.
Dégg nga ko Moussa.
Ah.
Nee na sa combat bi ak Zarko Medoune nee na boo bëggee mu nooy.
Baax.
Ceeb ba ak dëwlin ja ak jus boobu bu bees boobu boobu nga ma jaayoon. Maanaam takk ko ba mu baax, nga ni ma mbaw man laa, nga ni ma wool ma Medoune Diouf, ma woo Medoune Diouf, Medoune taxaw, ma taxaw, nga yëkkati bagage jox ko. Surtout Buur Sine Coumba Ndoffène la de. Maamam am na fu mu jaaroon ak Serigne Touba de.
Ah, ba ko Ba ko rek.
Lu leer laa lay wax nag. Te gémmañam dafa am barke. Xam naa nag loolu moom beneen émission lañ ciy def boo xamante ni si bu nu Moussa tase stade Demba Diop.
Wallaay dëgg la. Wallaay
nga ne ma Père Mbow kaay, ma ñëw, nga ne ma loo gis, man la loo gis, ñu ne rek ket ca la ñu gis. Loolu nag benn bis dina ñëw ñu tas ko.
Wallaay dëgg la.
Te ci làmb yii di ñëw tamit xam naa dinañ ci deeyante.
Dëgg la.
Bii nag buñ ci deeyante ba pare, ca la ñuy tas nag deeyante yoo boobu lañ la laa deeyante.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Bég naa, kontaan naa, sama xol sedd na guy. Tey nag sama yaram tàng na ndax yaa ma wax loo.
Wallaay dëgg la.
Merci.